Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Monsieur le ministre dafa ñëw, Isaaxa Diop.
Isaaxa Diop, ñëpp toog.
Kooku nee naa la sama baay la.
Ministre de la mer.
Ministre ak maire. Ministre maire.
Waaw, ñu ngi nii. Jàmbaari Moustapha Diop yi, délégation Moustapha Diop a ngi, macha Allah, liggéey lu bëri wax tuuti. Waaw, boo leen ñëwee biir Pikine war naa mën a nekk, ndeysaan, macha Allah. Moustapha Diop a ngi ñëw fekk si ne waaw, borom Pikine, jàmbaar ju mag eh ma sister, ma come stai amica mia? Lavoro molto parlo poco, mamma mia. Yow boo ñëwee fii délégation ministre war naa mën a nekk, sama jigéen, sama xarit, jàmbaar ju mag a mag yi, liggéey lu bëri wax tuuti, macha Allah, mi ngi nii.
Ñi la.
Ndeysaan.
Tey nag madame la présidente Awa Nene Thiam moo woo le département de Pikine.
Ndeysaan.
Donc nag li ñu bëgg a def mooy ñu jublu ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Parce que nag le modérateur, c'est Lamine Kane. Yow yaay gérer bis bi. Incha Allahu rabbi, suñu mbokk yi bu ñu fi nekkuloon tey, jotaay bi du demee nii. Ndax yéen yéenay xorom ci cin, cin lu ngeen nekkul du saf. Waaye nag li ñu bëgg mooy yow Lamine nga démarré jot programme bi. Su ko defee, incha Allahu rabbi, balaa moo gën a guddi, li ñu bëgg mu jàll mu jàll, ñi dëkk fu sori yëpp mën a teel a ñibbi. Su ko defee ñu yeewi ñëpp ci jàmm. Donc Lamine, vous avez la parole, le micro est à vous.
Voilà, le ministre est représenté par son frère et ami Ibrahima Diop. Ibrahima Diop doomu Pikine bi, Ibrahima Diop borom tali bu mag, Ibrahima Diop borom tali bu bees, Ibrahima Diop borom Icotaf. Waaye Ibrahima Diop, attaché du cabinet du ministre, coordonnateur de la CAM. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. Ibrahima Diop, jogal taxaw, jogal taxaw. Mu ngi noonu taxaw, Ibrahima a ngi noonu, kooko Ibrahima Diop. Fu góor nekk jigéen a ngi fa. Waaye damaa gis beneen gaynde boo xamante ni toujours day ànd ak le ministre Moustapha Diop di ko jàppale, muy Binta Yaama Gueye. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Jogal taxaw, jogal taxaw, ajaratu Binta Yaama ngoog. Waaw waaw, ndeysaan. Ah, gaa ñi ni ngeen di présenté gars yi neex na de, delloo ngeen ma démb nag. Waaye dafa ànd ak madame Dieng, chargée de mission du ministre, vice-coordinatrice de la CAM. Defe naa ni moom mooy Binta Yaama Gueye, menn mi la rek maa dagg mbir mi. Waaye mu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy Mortala Diaw, chargé de communication bu ministre. Ma bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu Mortala. Kon lii ñuy def moo ñu ko daax. Beneen gaynde, beneen jigéen, beneen jàmbaar boo xamante ni kookoy borom Sicap Mbao, kookoy borom Mbao, kookoy borom Kër Mbay Fall, kookoy borom Sicap Mbao, kookoy borom Dalifort, kooku mooy borom Sénégal, muy Margot Dia, conseiller du ministre. Margot, jógal taxaw, Margot, jógal taxaw. Ah, ndeysaan. Waaye di responsable politique kam bu Diamaguène Sicap Mbao, kooku mooy Margot Dia. Waaye dafa am beneen délégation boo xamante ni moom mooy délégation GPS bu Pikine, ki ko jiite di Arouna Touré. Ma bëgg ngeen tàcc ko, di coordinateur, ànd ak Aliou Cissé, ànd ak sama frère Abdourahmane Sène, ànd ak Ibrahima Diop, mu ngi noonu le Grand Lion, ànd ak Mamadou Ndong, ànd ak Père Gora, mu ngi noonu, ànd ak Yaya Diaw, ànd ak El Hadj Pape Thiam, mu ngi nii mon frère, ànd ak Aïssatou Diallo ak Ramatoulaye Diaw. Beneen délégation baa ngi noonu. En attendant mooy groupement yi. Waaw, léegi groupement yi nag, groupement yi fi teew ñëpp mooy groupement Marème Diouf. Ma bëgg ngeen tàccu Adja Marème Diouf, jógal taxaw. Kookoy Adja Marème Diouf, muy soqali sunu gox. Ak groupement Fatou Ndoye, famille bari bari yaay, bari yaay, mu ngi noonu, kookoy Fatou Ndoye. Waaye Awa Ndiaye, anamu groupement Awa Ndiaye? Ah, ana Awa Ndiaye? Ana Adja Awa Ndiaye? Waa daa yegg seegul. Muy ànd liggéey, waa ànd liggéey. Ak groupement Assou Diallo, ana Assou Diallo? Wala tàccu leen ko bu baax a baax a baax. Wala muy takku liggéey. Ak groupement Khady Nigéria, ana mu jógal taxaw. Ah, Khady Nigéria, ànd taxaw takku. Ak maam Anta Dramé, ana maam Anta Dramé? Mu ngi noonu, sopp Serigne Babacar Sy. Wala en attendant nga def introduction, ñu ñëwaat ci beneen groupement. Tàccu leen seen bopp jigéen ñi.
Lamine, na ñaar rek moo koy doxal. Dañu wax ne jigéen ñi ak ndaw ñi ñooy doxal àdduna.
Te soxna leel ko nen na Awa jagleel ko tamit jigéenu département de Pikine. Kooku sunu doom la, sët la ci ñenn ñi, ñu koy wax Adja Jëmb Seen Gueye. Kon ñu may ko mu ñëw rek wax, mu ngi nii di suñu doom. Ñëwal Adja Jëmb.
Ma alhala encore maa ngi sant Yàlla. Poésie jigéen, jigéen tay laay segeg jigéen. Ana kan mooy jigéen? Mooy ki ñëpp tootel, mooy ki ñëpp ne amoo doole. Dañu am doole ñëpp, yaa leen mën a yëngal. Ana yaay kan? Man maay yaay, man maay soxna, man la Yàlla teral ba tuddee ma saar ci biir Alxuraan di jaaxal ñëpp ci àdduna. Ko Yàlla na may defar ci man mii la koy jaarale. Muy nit, jigéen mooy su moo yaatu ba mën a dëkk ak ñëpp. Su dul woon jigéen àdduna du ne. Moo tax képp ku toroxal jigéen amatoo cër ci kaw suuf, amatoo cër ci kaw suuf.
Waa Cité Serigne Mansour ñëpp ñëw na toog. Waaw waaw. Waa Caaroy toog, waa Kër Massar, sa yaay la ñaanal, xolam xol bee la wal. Moussa Ka nee na du la seetaan, yow mii la bëgg. Ibrahima Diop toog toog ci biir bis nee na kooku ir ne naa wax, wax leen ne naa wax. Ay xale yee ne naa wax, wax leen ne naa wax. Waay Samba Ibrahima Diop, Ibrahima Diop, fii nga toog mën naa ne Ibrahima mën naa ne la jot ci sama bëgg président mën naa ne, mën naa ne, mën naa ne, mën naa ne. Ibrahima Diop, waaw waaw, Ibrahima Diop ñëw jàppale ko di def lu baax. Bokk bi yaayu Dargo Dia, Moustapha Diop teg la place ngay def lu baax. Ibrahima Diop, Ibrahima neexu leen. Ibrahima neexu leen. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg?
Salaamaaleykum waa Pikine, asalaamaaleykum waa banlieue. Maa ngi leen di ko sant, di ko gërëm. Maa ngi nuyu sunu maire Issakha Diop, maa ngi nuyu sunu maire, sunu ministre Moustapha Diop. Maa ngi leen di ziar bépp jigéen boo xamee ne tey toog nga fii tey ci bâche bi, toog nga ci biti ak nga bëggoon a ñëw yéene am lu la téye. Bépp jigéen boo xamee ne tey teew nga fi. Di nuyu nag waa Caaroy. Maa ngi présenté wu, maa ngi tudd Ndeye Yacine Diallo, responsable union développement de la banlieue. May ziar bépp jigéen boo xamee ne sol nga sa dàll tey wuy si Nene. Nene dafa jara wuy si. Nene ku mu woo da nga war a ñëw tey. Fu waay mën a nekk, bu la dara fànqul lu dul jàmm ak salaam rek, bëgg nga teew tey ci bésu Nene. Ndax Nene fu nekk, kenn ku si nekk fu dara nekkul dara, nee na dafay def dara. Fépp fu jigéen taxaw, Nene ngi lay tàllal loxo na la kay ma jàppale la nga liggéey. Nene nag dañ koy ñaanal. Nene ñi ko war a dimbali mooy tey jii ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw. Ndax Nene boobu ba léegi doolem rek lay doxal ci biir nit ñi. Nene boobu ba léegi yéeneem ci jigéen ñi mooy lu mu am jox ko jigéen ñi. Mi ngi jël ay financement di ko jox jigéen ñi, te lépp moom moo ko engagé. Bépp jigéen boo xamee ne yaa ngi liggéey, Nene woo na la, jël dooleem jox la ne la pour nga yokk. Kon dañuy sant Nene. Ñun nag bu ñu amee tey ëllëg lu ñu gënal, képp koo xamee ne tey leader nga, képp koo xamee ne ministre nga, ngeen gestu Nene, dooleel Nene, te xam ne Nene jigéen ñee ko fi tax a taxaw. Comme Nene nag ba dara amul dara, Nene comme dara amul dara, Nene mu nekk ci ministre yi wala mu nekk tey fële ci assemblée ba, jigéen ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Ndax Nene dooleem rek la yaakaar.
Te tey fu jigéen nekk rek dugal na ci loxoom, fu groupement de femmes nekk rek dugal na ci loxoom, te dara nag waralu ko, ay dooleem rek nag la yaakaar. Te kenn ku si nekk yaa ngi sa gox, kenn ku si nekk yaa ngi liggéey. Formation yi barki dem boo njaay la ñuy woo di ñu may ay formation, te jigéen bu ci amul xaalis mën ngaa jàpp ci formation yi di liggéeyal sa bopp. Ñun nag nee na tàllal nañu lépp loo xamee ne jigéen la nekk sa leket, nekk ci gox yeex gox yaax mbootaay, nee na leen ngeen ñëw topp ci gannaaw te lu mu am bokk ak yéen. Nee na laajul kenn caution, nee na laajul kenn garantie. Kon nag ñoo ngi sant nee na di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, Yàlla may ko ndombal tànk bu yokk, Yàlla may ko ndombal tànk bu kawe njortam. Nee na ñoo ngi lay ñaanal fii nga jëm ak fii ngay séntu, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu, te ñun jigéen ñëpp topp sa ginnaaw dooleel la. Di waxaat alhamdulilahi rabbil alamina ba ñu Yàlla wàccalee ku mel ni nee na fii ci banlieue bi. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Waaye ba tey ñu ngi ci les groupements. Groupement Ibrahima Diop doomu Pikine, groupement Yaa Fatou Ndour xale yi cité, ah Yaay Fatou Ndour xale yi cité, ah ak ginnaaw raay, ah Soppe Nabi, groupement Ndak Jaan Mag Tekki, groupement Khady Sonko doomu Pikine jàppal ma jàpp, groupement Maymouna Diagne les femmes unies de Dagoudane, groupement Maymouna Sokar femme active, groupement Aïssatou Sy ànd defar sunu gox, groupement Fatou Ndoye Dóor waar, groupement Fatou Ndoye Dóor waar ak groupement Issa Thiam bokk sa xalaat. Téel ma ma génnee beneen liste bi. Voilà voilà, ndax groupement yee wuy si nag. Groupement Ndeye Astou Dieng ginnaaw raay jàppoo takku liggéey, kookoy Ndeye Dieng. Ah Ibrahima Diop tey gis nga Pikine, ah waaw waaw, mbasa mbasa gaay. Voilà kookoy Ndeye Dieng sama jigéen sama xarit, ñu jox ko cëram muy Mamadou Safiatou Père. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko, Mamadou Safiatou Père. Ah Mamadou Safiatou Père, waaw, en attendant, waaw, Bour Gueweul après.
Ne awa social yi ne awa nene awa mat na yaay nene awa nene awa nene awa mat nga yaay booy nene awa. Ibrahima Diop nene Joobu jubo Diop nene Ibrahima Ibrahima Joobu jubo Diop basa basa. Merci Lamine, ñoo ngi leen kontaan tey, kontaan nañ suñu mbokk géwél yëpp, ñu ngi leen di kontaan. Ah ah ñu waxaat ne nene ne ne awa maa ni ne awa waay ana ñi ko bëgg nene awa, ana ñi ko bëgg nene awa, ñi ànd ak moom nene awa, jigéen ñaa ngi nii nene awa basa basa. Fanta Doumbouya maa ngi lay doog a xool, merci beaucoup sama jigéen bi moo teewee fi war naa la wax jërëjëf. Di sant sama mbokk géwél yëpp nag, di gërëm ñëpp, waa kër Moustapha Diop maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, maa ngi leen Lamine merci beaucoup.
Jërëjëf. Voilà, merci merci Mamadou Safiatou. Waaw jërëjëf, ñu bàyyi gars yi dem toog, ndax nag li ma wax sànq rek a ci nekk.
Jéegu cité baa ngi.
Jéegu cité yi, voilà. Monsieur le ministre, monsieur le communicateur, lii la Néné Awa toll ci ginnaaw raay, ci Pikine, ci département bi. Te it du woo nit ñi ba pare ñu leen di neenal. El Hadj Pape Thiam rôlam rek lay def. Kon damay jox kenn mu gàttal, ndax nag Néné Awa Thiam seen wëllëre la. Damay woo Léya mu ñëw wax 2 minutes tagg kii Après ma woo sama jigéen bële mu ñëw 2 minutes. Après nag ma woo buur géwël, looy wax?
Dikkal, dama ni neen ne ba mu neex ma, kenn du ma tere, doo sàcc, doo fen, te yow nga saw làmmañ sa tànk guddul. Nee na nene mba bég nga tey, coono ba nga sonnoon la Yàlla yëg, mba bég nga tey. Waaw, dikkal, dama ni sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ, ku muñ muñ, sonñu ta bëgg a dee ku dew doo fekkee dara. Munu ma koo bañ a wax ndax kii day sama rak, ñu yàgg lool. Barke borom Touba moom mii ba ñuy nekk ay njagañ maar ñoo fowandoo.
Diallo takku liggéey, groupement Adja Mbacké Mbuub, groupement Ndeye Anta Diop, groupement Ndeye Assou Dieng, groupement Mati Gueye, groupement Absa Diop, groupement Ndeye Yacine Diallo, groupement Khady Mbaye ak groupement Mam Fama Diagne ak groupement Rokhaya Niang ak groupement Fatou Sène ak groupement Marème Ngom ak groupement Yaa Fatou Ndour, Mam Mintu Dieye, groupement Mam Mintu Dieye, voilà, ak groupement Abi Fall. Maintenant dañuy jox kii mu wax, mu tagg géeram une minute, Pape Thiam.
Waaw, jërëjëf. Waaw, merci beaucoup Lamine, modération bi am na solo te jaar na yoon. Ah, dañuy wax ne bis bi nag du bisu góor ñi, bisu jigéen ñi la. Waaye dañuy wax ne derrière une grande dame, y aura toujours un grand homme. Tey dañuy wax ne Néné Awa su mënee lii rek, dafa fekk ne borom këram moo ko ci jàppale moom tamit, muy monsieur Ly. Tons, sa taxawaay ci Néné Awa ñun rafetlu nañu ko. Ubbil nga ñu sa buntu, ñemeloo nga ñu sa soxna, te yaa ngi koy jàppale di ko conseiller fu ñu mën a toll, yaa ngi koy jàppale. Donc loolu moom bu teewee fii nekk borom këru Néné Awa Thiam, may ko possibilité ba mën a organiser lii. Kon ñun balaa ñoo gërëm kenn, dañuy gërëm Tons. Wax dëgg Yàlla, di la ñaanal Yàlla aussi, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla barkeel sëy bi. Li ngeen ciy séntu ci loxo Yàlla la nekk, yal na leen ko Yàlla yombalal. En tout cas, on est vraiment fiers de vous, Tons. Gis nañ sa taxawaay, gis nañ ñi nga jàppale Néné Awa Thiam, te loolu sedd na suñu xol. Lamine, léegi ñëwal nga continuer sa médiation bi. Léegi nag yéenay dimbali ne Lamine. Yéen ñëpp xam ngeen ne Néné Awa Thiam ku baax la ci yéen. Ku sañoon da ngay wax li nekk sa biir dënn nga wax ko ci Néné Awa Thiam, waaye nag li duuf ci nag li lépp, Lamine, daa xajul ci cin li. Loolu rek moo ci nekk, mais buñ sañoon ñëpp ay wax ci Néné Awa Thiam. Jërëjëf.
Voilà, kon dañuy jox beneen géwël rek mu jàkkaarloog Néné Awa. Dinaa jox géwël yëpp benn par benn, ndax man mii lii may def, Yàlla xam na ni buñ ma fi woowul woon du ma fi ñëw. Waaye Néné Awa mii day sama jigéen, di sama lépp. Ah, ma bokk ak yéen lu bari. Tey du ñu ñëw ba fii di neenal benn géwël bu soobee Yàlla, ndax nag lépp lu fi xumb yéen la. Kon acca, 2 minutes rek ngeen gàtt.
Macha Allah, asalaamaaleykum. Néné Awa mee moo ñu yëkkati.
Maam Ndiaye Bama Ndiaye Roqee Fall Fama Mbayam Seck Anta Jama Fama Diop. Ne ko département bi yaa ñu ci doy. Mooy kan? Mooy la Lionne. Mooy kan? Mooy la diva. Mooy kan? Mooy l'international. Mooy kan? Mooy ki déplacé le ministre Moustapha Diop, ki déplacé Touré, ki déplacé waa Guinaw Rail, ki déplacé le ministre Sakho Diop. Néné Awa Thiam.
Kon le ministre Issakha Diop bu ñëwee faw ñu dalal ko ak délégation. Waaye monsieur le ministre, jërëjëf, ndax tey sa frère, sa xarit, le ministre Moustapha Diop daa yabal délégation bu am doole, mu ànd ci ak sa frère, mu jiital leen, muy Ibrahima Diop, muy attaché cabinet du ministre Moustapha Diop. Tey bu fi Issakha Diop teewee daa ñëw këram. Kon ministre Moustapha Diop, tey Issakha Diop moo koy dalal. Waaye dañuy wax ni monsieur le ministre, Awa Nene da doon waaj a jël kaddu, tombeek ngay ñëw, te xam nga ni du jël kaddu bay wax ba ci digg bi ñu koy dagg, waaye dañuy jubal directement ci la présidente des femmes, Nene Awa, mu yëkkati waat kaddu ko ci kanamul monsieur le ministre Issakha Diop, le lion. Acca.
Caam Demba ak Bokar, Cheikh Omar ay maamam, Koddu Adama may sa Iliman Sira Toro de Samba Ngaari Jama. Kon nag Isaaxa, soo ñëwee wuy si Nene Awa, ministre Moustapha Diop ñëw wuy si Nene Awa, responsable yi ñëw wuy si Nene Awa, tabarkalla ay dara Chérif borom Ndiassane am ndeeg bekaay si di ma ca càllal ma ci ma ca Pamba ñëw wuy si Nene Awa, ñoo ngi lay sant. Isaaxa, ñoo ngi lay delloo gërëm de, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla nga day ni soror ba ca Touba. Isaaxa Diop, man mii nga wuy sil Nene Awa, ndax ba neen ba nga tëggee bis dama ne Nene Awa ñëwal wuy si ba ngir sama jëmm ak jëmmi Isaaxa Diop, monsieur le ministre, monsieur le maire. Isaaxa, fa nga bëgg a yegg Yàlla nga fa yegg. Isaaxa, merewul la, jëppiwul la, fuuyoo, reewoo, bewoo, te sa ndombal tànk li ci Yàlla la jóge jaar ci Macky Sall. Isaaxa Diop, ca kaw ca kanam, Yàlla na nga gudd fan. Isaaxa, Yàlla na nga gudd fan ci barke Seydina Mouhamed. Sagal nga Nene Awa, sagal nga ñu, waaye dañoo bëgg nga jàppale Nene Awa. Isaaxa, ñoo ngi lay ñaan ci barke Seydina Mouhamed nga jël sa loxo teg ko Nene Awa, jàppale ko. Dama bëgg looy defati nga jiital ci Nene Awa, ndax mbooloo mu day nii nekk départemental, cuuna mënu ko, yambar mënu ko, te Nene Awa du ci toppet. Tabarkalla macha Allah, na nga jàpp Nene Awa ak fukki loxo juróom-ñaar, ndax daf laa bëgg. Nene Awa di dox ci social ak développement ak valeur, di dimbali jeeg ji, di joxe ci leget yi, di dimbali jigéen ñi te ñaara ñett yëgu ko. Kon Nene Awa, Yàlla nga gudd fan. Nene Awa, ñoo ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Omar sa maam, fa nga bëgg a yegg Yàlla nga fa yegg. Ñoo ngi gërëm nag sunu baay.
Nee na di nuyu le ministre Moustapha Diop bu baax.
Ak Ibrahima Diop mi mu yebal ak délégation.
Ak monsieur Ibrahima Diop mii mu yabal ak délégation bi mu àndal gépp.
Di nuyu suñu ministre, suñu maire Issakha Diop.
Waaye it di nuyu kilifaam, sunu ministre, sunu maire Issakha Diop.
Di nuyu waa plateforme bi.
Nee na it di dellu di nuyu waa plateforme bi yépp nag.
GPS 5.
GPS 5.
Te Arona jiite ko, seen coordinateur.
Te it monsieur Arouna Touré jiite ko di seen coordinateur.
Mbooloo mi mu ànd yëpp.
Ak mbooloo mi mu àndal gépp nag.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Nee na moom nen ne mu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Di nuyu groupement yi fi teew yëpp.
Te it di nuyu groupement yi fi teew yépp nag.
Waaw, di nuyu sama borom kër.
Nee na bu nuyoo dëkk bi, nuyu kilifa yi, waaye nag day nuyu ki ko dooleel muy borom këram. Muy Seli. Monsieur Ly.
Moo ma dooleel, moo ma jàppale.
Nee na monsieur Ly moo ko dooleel, moo ko jàppale.
Ginnaaw Yàlla lu ma man moo tax.
Nee na ginnaaw Yàlla lu mu mën nag moo tax.
Waa di gërëm staff bi yëpp.
Nee na it di gërëm staff bi yëpp.
Bépp groupement.
Nee na bépp groupement.
Bu fi taxaw.
Bu fi taxaw.
Bu ma limee Famata Kan.
Nee na bu limee Famata Kan.
Adja Famata Kan.
Ama Adja Fama Kan.
Ak Ndey Dieng.
Ak Ndey Dieng.
Ami Fall.
Ami Fall.
Nuyu naa ñëpp.
Nee na nuyu na ñëpp.
Waaw. Ne ko nuyoo yëpp maa ngi koy teg seen loxo.
Nee na nuyoo groupement yëpp mu ngi koy teg ci seeni loxo.
Bu loolu paasee nag di ñëw ci sama ministre Moustapha Diop.
Nee na bu loolu weesoo nag mu ñëw ci ministre Moustapha Diop.
Di nuyu sama doomu baay yi nga xam ne moo ñoo fi teew tamit.
Nee na it dellu di nuyu ay doomi baayam, mbokki deretam ñi fi teew.
Ak sama mag bu ma bokkal ndey ak baay Issa.
Nee na ak magam bu mu bokkal ndey ak baay Issa.
Di nuyu ñëpp.
Nee na di nuyu ñëpp.
Di nuyu ñi nga xam ne moom laa marraine bis bi di yaa Fatou Ndour.
Nee na nag ki nga xamante ni moom la dara jëlee bis bi marraine ko muy yaa Fatou Ndour.
Koy nuyu bu baax a baax.
Nee na mu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Di ko nuyu waaw, di nuyu Penda Touré.
Nee na di nuyu nit Ajaratu Penda Touré.
Tamit dañ koo marraine bis ba buntu Pikine.
Nee na moom it dañ koo marraine bis bi. Marraine bis bi, ma ne marraine bis bi mu ngi buntu Pikine.
Marina day saf.
Ñëpp rek.
Nee na di nuyu ñëpp rek.
Di sant bu baax, sama xol dafa sedd ci ministre Moustapha Diop.
Nee na xolam dafa sedd bu baax ci monsieur le ministre Moustapha Diop.
Moustapha Diop, politique boolewuñu.
Nee na monsieur Moustapha Diop, politique boolewu leen de.
Deret moo ñu boole.
Nee na deret moo leen boole.
Di gërëm Ibrahima Diop mi nga xam ne.
Nee na di gërëm Ibrahima Diop mi nga xam ni.
Wër naa ministre ay at.
Nee na moom koj na ministre ay at.
Nee na ginnaaw Yàlla Ibrahima Diop moo tax ma gis sama mag.
Nee na ginnaaw Yàlla day sant Ibrahima Diop mi ko booleeg monsieur le ministre Moustapha Diop.
Di ko gërëm bu baax te xam ne bis bi da cee def lépp lu mu mën ak lu mu mën.
Nee na bis bii nag da cee def li mu mën ak li mu mënut.
Te yàgg na koo def ci jigéen ñi.
Nee na it te yàgg na koo def ci jigéen ñi.
Te am na yéene def ko ci jigéen ñi.
Te it am na yéene def ko ci jigéen ñi.
Te fan yu néew dina defal jigéen ñi ci département de Pikine.
Nee na ci fan yu néew dina am lu mu defal waa département de Pikine, rawatina nag jigéen ñi.
Waaw, loolu nañ ko ci sant bu baax di ko gërëm.
Nee na loolu di ñu ko ci sant bu baax di ko ci gërëm.
Di gërëm monsieur le ministre Issakha Diop.
Nee na di gërëm frère am, leader am Issakha Diop.
Maire am, sama maire.
Nee ni di maire am.
Waaw, nee ko ndax Issakha.
Nee na moom Issakha.
Ba ma dal ba ma ko xamee ba tey, saa bu ma tëggee bis ak Issakha teew na.
Nee na bi mu jàppanteeg Issakha ba tey, lu mu xewle Issakha fay jiitu. Nee na moo fay jiitu.
Lu ma xewle musuma tànqam.
Nee na monsieur le ministre Issakha Diop musu koo tànqamlu.
Ñu ngi koy maa ngi koy sant bu baax tamit di ko gërëm.
Nee na mu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Koo xam ne kenn la ci man muy Cheikh Tidiane Thiam.
Nee na it kee am na koo xam ni faw mu tudd ko muy kenn la ci moom, muy El Hadj Cheikh Ahmed Tidiane Thiam.
Nekku fi waaye yónnee na fi délégation.
Nee na nekku fi de waaye yónnee na délégation.
Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Nee na mu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Li may liggéey dugal na ci loxoom bu baax a baax.
Nee na liggéey bii muy liggéey dugal na ci loxoom bu baax a baax.
Jënd na omo, jënd madaar, yëg xaalis teg ci ni ma joxal femme yi.
Nee na jënd na omo, jënd madaar, yëkkati it ab tuut ji teg ko ne ko jox ko jigéen ñi.
Kon kooku dama koy sant di ko gërëm.
Nee na kon kooku da koy sant di ko gërëm.
Bi bu baax ndax dañoo ñëw ak seen doole jàppale ma ci bis.
Nee na waa plateforme bi mu mënta dem bàyyi leen ndax da ngeen koo jàppale bu baax a baax a baax.
Di gërëm sama staff bi yëpp.
Nee na di gërëm staffam bi yëpp.
Di ñaan nag di yóbbante ci ministre yi nga xamante ni ñoo fi teew.
Nee na mu ngi yóbbante nuyoo ak yóbbante ci ministre yi fi teew.
Waaw, di leen wax ni rek jigéenu département bi ñu ngi nii.
Nee na di leen wax ni nag jigéenu département bi ñu ngi nii.
Issakha, il faut ma jàkkaarloo.
Nee na Issakha, il faut mu jàkkaarloog yow. Ni Alliance
Alliance pour la solidarité et le social.
Pour la solidarité et le social.
Ñu sañoon ngeen dugal ci seen loxo.
Nee na bu ñu sañoon ngeen dugal ci seen loxo bu baax.
Ndax plateforme bi département de Pikine yëpp.
Nee na plateforme bi département de Pikine gépp la. Am na ay individuels yu ñu dugal.
Formation, def nañ céréales.
Nee nañ def nañ formation, def nañ céréale.
Dafa am liggéey bu bari nag bu des.
Nee na waaye am na lu bari nag lu des.
Ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu
Nee na ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax.
Santaat bu baax a baax ñëpp.
Nee na di santaan ñëpp bu baax.
Di sant Fanta Doumbia bu baax.
Nee na it di sant Fanta Doumbia bu baax.
Dama am kenn koo xam ne muy Njambe Thiam.
Nee na daa am kenn faw mu tudd ko muy Njambe Thiam.
Maa ngi koy sant moom it di ko gërëm, Matar ay dara.
Nee na waaye monsieur Matar Aydara. Fara Dafe.
Ñëpp maa ngi leen di sant.
Nee na mu ngi leen di sant.
Di sant bu baax Ibrahima Diop.
Nee na it di sant Ibrahima Diop le lion.
Sécurité bi yëpp moo ko ñëw ak dooleem jàppale.
Nee na lii ngeen gis nii yëpp moo ñëw ak dooleem jàppale ko.
Barki démb.
Nee na barki démb.
17 groupement la ma indi.
Nee na 17 groupement la ko Ibrahima Diop andil.
Yaa ma doy, yow laay àndal.
Ni ma ko yaa ma doy, yow laay àndal.
Di gërëm El Hadji Pape Thiam.
Nee na it di gërëm le jeune El Hadji Pape Thiam, le jeune pèlerin.
Waaw, di ko gërëm bu baax a baax.
Nee na mu ngi koy sant di ko gërëm.
Maa ngi gërëm waa Jidda.
Nee na mu ngi gërëm waa Jidda.
Di gërëm li nga xamante ne bu lii ñëwee ba egg si plateforme nag.
Nee na bu lii yegsee ba toll ci plateforme bi nag.
Waa takku liggéey la.
Nee na baa takku liggéey nag.
Takku liggéey.
Takku liggéey.
Ñi commencé woon ci 50.
Ñi commencé woon ci 50.
Dem ba ci million.
Dem ba ci million.
Youssou Ngom.
Youssou Ngom.
Ak Ndeye Nafi Lo.
Ay Ndeye Nafi Lo.
Maguette Diallo Ndiaye.
Maguette Diallo Ndiaye.
Ñëpp bu ma leen tuddee.
Nee na bu tuddee ñooñu tudd na ñëpp.
Loolu moo jur tey de.
Nee na looloo jur plateforme bi.
Kon maa ngi sant ñëpp.
Kon mu ngi sant ñëpp.
Di gërëm sama staff.
Nee na it di gërëm les tigresses, ah ñu ngi noonu ak seeni rose.
Ak mafia Nene Awa.
Ak mafia Nene Awa.
Di sant ñëpp di gërëm.
Nee na di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sama gawlo bii di Maawa Ndiaye.
Nee na mu ngi sant gawloom bii di maa Awa Ndiaye.
Sama diggante ak Isaaxa Diop da ciy dox.
Nee na digganteem ak Isaaxa Diop, ah def na ci li mën ak li mu mënut.
Lu baree baree bare.
Nee na lu baree baree bare.
Waaye yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Nee na yal na la ci Yàlla may ndam.
Man daal kontaan naa, sama xol dafa sedd ba mënuma wax.
Nee na moom kontaan na, yal na xolam sedd, xolam sedd na ba noppi ba pare.
Da mënumaa wax.
Nee na mënta wax. Jërëjëf. Voilà. Nee na ginnaaw raay googu ma dëkk, 20 groupement dañ fay jóge ñëw fii ci moom.
Ñëw fii ci chaque jour ñu ngi ñëw.
Chaque jour ñu ngi ñëw.
Tàyyiwuñu, sonnuñu.
Tàyyi wuñu, sonnuñu.
Fu ma leen woo ñu ngi ci.
Nee na fu mu leen woo ñu ngi ci.
Di woo di gërëm waa Thiaw Saxiir
Nee na mu ngi gërëm waa Thiaw Saxiir bu baax a baax a baax.
bu baax a baax a baax. Jàpp nañ ci bis bi tam.
Nee na it jàpp nañ ci bis bi.
Waa di gërëm ñëpp.
Nee na di gërëm ñëpp.
Waaw.
Merci beaucoup.
Di gërëm Père Gora.
Nee na mu ngi gërëm Père Gora.
Waaw, ndax tableau bii ngeen gis moom ma ko defaral.
Nee na ah tableau bii ngeen gis moo ko defal.
Waa di nit ku baax tamit.
Nee na it di nit ku baax Père Gora.
Waa di gërëm ñëpp.
Jógal taxaw ñu tàcc ko ndax lii mu defar dama bëgg nga defal ci le ministre Moustapha Diop, defal ci ministre Issakha Diop.
Waaw.
Voilà, mu ngi leen di sant di leen gërëm.
Waa di gërëm Touré bu baax nag.
Nee na di gërëm Touré bu baax.
Ndax dafa am benn plateforme bu ñu jiite muy GP5 bu département de Pikine.
Nee na daa am plateforme bu mu jiite muy GP5, muy département de Pikine, mooy coordonnateur bi.
Moom mooy coordinateur bi. Ànd ak seen.
Mu ànd ak seen Abdourahmane.
Waaw. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm parce que après dinañ leen jox kàddu ñoom.
Nee na ñëpp mu ngi leen di gërëm. Nee na it bu soobee Yàlla dinañ jox ñaar ba ñett kàddu, bu ko defee ñu jox monsieur le ministre.
Waaw.
Ah nee na Awa jërëjëf, yal na Yàlla jàppale. Ah
Xale bu ko fecc ma may ko jëg. Xoola ñu dem ñun Isaaxa la ñu bëgg, aw leen ñun Isaaxa la ñu bëgg. Waaw waaw, Isaaxa yaay borom Pikine, yaay borom Pikine, Isaaxa yaay borom Pikine. Isaaxa la la ilaha illallah, ñun Isaaxa la ñu bëgg, aw leen ñun Isaaxa la ñu bëgg, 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 Isaaxa la ñu bëgg.
jërëjëf. Voilà, gars yi ñu dem toog. Merci. Puisque gars yi ñu déglu.
Ku ci bëgg dana wa jàpp sa loxo ci kaw. Jigéen ju man góor nene boy waaw waaw a répété ngeen ko. Amari Bakar ay sa ñaay lamb yi ci ñarmeew sama yaa si jëriñ bu mu daaru may sa bambe Alasaani kumba jëmb maam ñeme ci kaaya alwaali yi ci jee Matar ay dara ci Matar mbokk day Isaaxa Mamadou Cissé jug leen ilimaan la, jug leen waay, jug leen, jug leen waay, jug leen, jug leen, jug leen waay. Ay waay sax leen ma borom maami ilimaan Matar ay dara bokk day Isaaxa Diop ministre Isaaxa Diop mooy sunu meer. Waaw góore loxo yi kontaan nan, kontaan nan, Isaaxa Diop kontaan nan. Waaw waaw waaye jàmbaar foo ne woon
Waa jërëjëf, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Fils, fils, ma ñëw, ma ñëw. Waa Lamine, boo gisee Jam dem na Bokar nene Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy sama yow gàcce galama sëriñu la ay dem na caam wuyoo. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Lamine. Waaw Lamine, bàyyi ma bàyyi as.
Toogaayu gàcce cité bi dugal nga fi financement, wutal nga xale yi ay liggéey, 200 millions nga fi dugal, jox ko famille, dugal fi assainissement, wutal jeunes yi liggéey, jàppale famille, formé leen, yëkkati financement jox leen. Monsieur le maire, yaakaar naa ni nag yow sa dugg ci cité bi dina neex. Waaye Amina Timbo, demal toog, demal toog. Amina Timbo, demal toog. Dama ni Amina Timbo, Amina, li tukulóor naa ni moom moo ci ba moom moo ci bingal moo na taa. Yow soo wuy see Néné Thiam, loolu war naa mën a ne. Isaaxa mi nga toogal, Isaaxa sa frère la, sa nijaay la. Yow tamit nga nekk fa nga nekk di fa def lu am solo, di fa def lu am importance. Yow soo dugg see dinaa jël micro bi dugal la. Amina Timbo, yaakaar naa ni yow ku la fekk tribunal nga lijjanti ko, nga nekk tribunal di fa def liggéey bu am solo. Ku la fa fekk, muy autorité, muy ministre, muy maire, ku ñëw tribunal yow la fay fekk nga toppatoo ko. Yàlla na sa jàmm yàgg, monsieur le maire.
Jërëjëf. Voilà, merci. Li télé bi la, télé bi la, télé bi la. Penda Touré, Penda Touré, ana Penda Touré? Na moo koy jox. Voilà, c'est bon. Jógal taxaw ñu photo leen foofu. Jógal taxaw, jël leen image bi. Penda Touré, Arouna, Arouna nga wàcc ñëw jëlaale kàddu. Acca, en attendant, eh Aminata Timbo, Aminata Timbo, voilà la Lion, jógal ñu jox la, jox leen ñu jox la, andi, voilà, jox ko mu jox la. Voilà, jël leen image bi. Monsieur Touré, tu peux descendre. Arouna, ah Arouna, voilà, merci Arouna. Mun nga wàcc ñëw jël kàddu. Monsieur Arouna, le coordinateur, vous avez la parole.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi rek di ko teg ci loxo suñu présidente Néné Awa Thiam mi nga xamante ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Di bi yëpp ñoo fi teew. Di nuyu monsieur Ibrahima Diop mi nga xamante ne moom mooy représenté monsieur le ministre.
Donc di présenté wu rek, maa ngi tudd Arouna Touré. Donc ñu ngi yor benn plateforme boo xamante ne mu ngi tudd GP5. C'est la grande grande plateforme pour le cinquième président Amadou Ba. Donc ñun ñu ngi liggéey à côté du président Amadou Ba. Gis nañ ñu fi fekk fii ci jotaay bi, muy Néné Awa mii nga xam ne ku xool jotaay bi xam ne fii nii wax dëgg Yàlla lim fi mobilisé, ni ko Yves waxee léegi, ñi ko mën ci Pikine bariwul. Ñu ñëw di ko dooleel, di ko jàppale, di ànd ak moom di liggéey pour que lii mu am nii lu mu mën ren mu mën fukkam déwén. Waaye moom soxna Awa mii, lii mu am nii ci yéen, dañoo jëlaat tout le département de Pikine, les 12 communes du département de Pikine, ñu jël jigéen ñëpp tegaat ko ci loxoom à travers la plateforme GPSN. Donc vraiment loolu mooy li nga xamante ni bii moom lañ bëggoon a wax. Ñu koy féliciter bu baax a baax, di ko encourager, di ko xamal ne ko du wéet ci yoon wi mu nekk. Yoon wi nga xamante ni ci la nekk, ñun soobu nañ ci ànd ak moom pour liggéey. Donc di wax aussi monsieur le maire Issakha Diop, di ko xamal ne ko kii sa sœur la, sa rakk la, sa jarbaat la. Wax nañu ni mu demee ak yow. Ñun li ñu tax a jóg mooy président, muy jàppale la coalition Benno Bokk Yaakaar, jàppale le président Amadou Ba pour que mu gagne les élections dès le premier tour. May ànd ak délégation boo xamante ne bii nag sama premier vice président mooy Abdourahmane Sène mi ñu xam ko bu baax dans tout le département de Pikine, ànd ak le doyen Aline Cissé, moom moo ñu représenté au niveau de Pikine Nord. Kii di Mamadou Ndong, moom moo ñu représenté au niveau de Thiaroye Gare, ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ñëpp di liggéey pour que le président Amadou Ba gagne dès le premier tour les prochaines élections ci barke Seydina. Ñu ngi leen gërëmaat, leen santaat yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum. Lamine, kontaan nañ, jërëjëf, on est très content, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Barki sëñ Fallu. Jigéenu département Pikine, bala may wax benn kàddu, damay rendre hommage un grand homme, mon idole, mon ami Ndiaga Thiam. Yàlla dëkk àjjana. C'est lui qui m'a façonné en politique. Moo tax mënuma wax Pikine Est wala ci département bi benn kàddu te jiitalu ma ko. Yàlla dëkk àjjana ak mbooloom jullit fa fekk. Di jottali nuyoo ministre maire Moustapha Diop, ministre du développement industriel, de la petite et moyenne industrie, président de la convergence autour de Macky, mais qui est devenu maintenant convergence autour de Moustapha. Ndax Macky Sall rek moo ko mës a ñor. Buy xool, buy dox, buy nelaw, lépp Macky Sall. Kon bu Macky nee nii, kaam day ñëw nekk convergence autour de Moustapha. Kenn dugg nag ci kër te jaaroo ci bunt bi. Moo tax ñu ngi nuyu di sargal le maire coordonnateur départemental de Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Timbo. Di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof, ndax moo ma njëkk a jox billet màkk ma yóbbu sama yaay. Waaw, ba muy wut maire bi, man la daan àndal 2 heures, 3 heures du matin. Témoin baa ngi nii. Mu ne ma lu ma am dinaa ko bokk ak yow. Dara gënul neex dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax su ma taxawee Pikine danaa ko feddaliwaat. Di beral nuyoo mon jeune frère, le ministre maire, xale bu am jom, xale bu am yar, xale bu am teggin, xale bu gëm Pikine, xale bu gëm Pikine Est, xale bu gëm président Macky Sall, muy le maire, le ministre Issakha Diop.
Damay teg foofu baaraam, xel day fattu te warul fattu, ndax délégation bii ma àndal tey ñëw fii seet si waa Pikine, xam nañ ne su may wax ci Pikine damay xër, moo tax déy naa déy, mais soxna si bañ, ndax moom laa doon jox kàddu gi, muy Adja Binta Yaama Gueye mi toog di madame Dieng, di chargée de mission ministre bi, di vice coordonnatrice convergence autour de Moustapha. Fépp fu Moustapha Diop mës a financé ci Sénégal, maag moom ñoo ko ñas, maag moom ñoo ko dem guddi, nawet, noor, ci metti du metti, tàngoor, sedd yëpp ànd pour satisfaire askanu Sénégal ci ndigalu président Macky Sall. Muy Binta Yaama Gueye di doomu Diourbel, di doomu Touba. Ki ci tegu di Cheikh Mourtala Diaw, di sunu doom, di sunu xarit, di sunu wóolëre, di chargé de communication ministre bi, ci yar ak teggin ak teey, parce que nag su ngeen gisee Moustapha Diop du feeñ fenn, il a de très bons conseils. Bokkul ci dara luy xuloo, bokkul ci dara luy xeex, bokkul ci dara luy werante, askanu Sénégal rek moo ko ñor. Kon monsieur Mourtala Diaw, merci, jërëjëf. Ma dikkaat ci Isaaxa fii ma toog, rusuma fee toog jàkkaarloog moom ba muy metti lool. Président Macky Sall wax Ndiaga Thiam, damaa bëgg nga ñëw jàppale ma ci Pikine, ànd ak Cheikh Mbacke Sakho, yàlla na ko yàlla yërëm, ak Ibrahima Aj aña kër président, mu ne ko Pikine laa bëgg, sama njaboot ga fa nekk ay xale lañu, damaa bëgg nga tete leen, téyel ma département bi, gungeel ma leen. Sunu première rencontre ak Isaaxa Diop fii ak Ndiaga Thiam, Ablaye Timbo ngi toog, kaar kaar laaw la cat laa ko ne da ngay dem ndax dangaa nungu kilifteef. Isaaxa mu ne ma ne ko fi nga teg sa tànk di nga jël fii, di nga jël feneen, di nga jël feneen. Politique amul xëccoo, sunu borom noppi na bu yàgg. Barke Sëriñ Fallu dañ koy am yéene ko mu dox ci tànk yooyu day dem. Adduna ku dund di nga dee, ku wér di nga feebar, ku ñàkk di nga am, ku rafet di nga ñaaw, ku falu di nga folle. Maa ko njëkk a wax loolu te booba dara du dara, mu téye micro, ma ne ko fii nga teg sa tànk. Moo tax avancé bi ngeen wax, yàlla na ko ci yàlla fal cat, day avancé. Daan ànd ak moom. Merci, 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 merci. Xoolal, xam naa ne da ngeen xër. Merci. Diop ñooy dend ci taabalu conseil des ministres. Toujours su ko gisee na ko nungu nga sama grand bi, Moustapha ne ko sa grand nga fa, ñu waxtaan. Kon loolu mbégte la ci man, mbégte la ci moom, mbégte la ci ministre Moustapha Diop. Léegi la raccroché ak man téléphone. Kon Isaaxa jërëjëf. Téye leen te bu leen teggi seen loxo, jàpp leen te bu leen jàppantu. Barki Sëriñ Fàllu, su ngeen ko gungee day dem. Ci foofa nag laay dugal, ma ne xool bu leen yàq. Merci, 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 merci. May tëje fenn di nuyu, ma ne s'il vous plaît, may tëj, merci. May tëje fenn di nuyu di gërëm sama jigéenu bopp bi nga xam ne tey moo tax ma xam Moustapha Diop, muy honorable député Aïda Sougou ak Dieng Mbacké Seck, duma leen fàtte ci département Pikine. Ñooñu ay jigéenu Moustapha lañu, ay xaritam lañu, ay doomu ndeyam lañu. En tout cas sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Moustapha léegi la ma woo ne ma fu ngeen toll, ma ne ko ñoo ngi ci Nene, mu ne ma su ngeen paree ngeen rappelé ma. En tout cas Nene, on t'encourage, danañ la téye, danañ la gunge. Le ministre Issakha wax jàngoog Touré, fi nga teg sa loxo pour jàppale ko, bu ko teg li mooy doole ji de, te kii ku ko jàppale mu dem. Yore sa mbir nag war koo téye di ko sàggane ba keneen di ko jël. Moustapha bu duggee fii, dugg na fi nag dugg bu rëy, Pikine yëpp dugg na fi, Issakha na ci xam dara, mais lépp jàppale jigéen ñi la, jàppale président Macky Sall, téye département Pikine, jàppale ay doomu ndeyam, muy les responsables qui sont là. Loolu laa amoon lu may wax. Tendance sul kenn, Xeexul kenn, siisul kenn, jëlul kenn teg ci kaw kenn. Lépp lu président Macky Sall soxla te joxoñ ko ci jigéen ñi rek, Moustapha mi ngi ci loolu. Wasalaam, je vous remercie.
Ma dëkk Louga, nga wax ci moom lu baax, ma toog fii ni muut di nëbb bokk gu ma bokk ak moom, du ma gor. Barki démb ma ko fekkee Louga, ay millions yu bëri la yëkkat jox ma ko. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, man fonk ma kudul sama nit. Pikine Louga, Pikine Louga moom laa am. Amina Tumbo, kontaan naa ci yow. Njaga Caam kii bi mu ne Njaga Caam sànq sama yaram dafa daw. Dama la daan fekk marché poisson, nekk xale bu ndaw. Njaga fekk naa ko domaine, fekk naa ko fu ne. Moo tax bi nga ko tuddee léegi sama yaram daw. Jërëjëf.
Voilà, merci. Ñi woote nag, waaye Issakha Diop, yal na Yàlla guddal saw fan, ndax nag li ñu la def ministre, wane nga ni ministre nga, ndax sans frontière nga. Man yow yaa tax ma jël suma carte d'identité toxal sama bopp fii ci Pikine Est di fi voté, ndax danga maa jàppale. Ginnaaw raay laa dëkk, bu la neexoon nga bañ maa jàppale. Doo daw ku lay ñaante, doo tas yaakaar. Issakha Diop soxoroo, Issakha Diop iñaanoo, Issakha Diop wax dëgg Yàlla, man dama lay sant di la gërëm. Nit du ñëw di la tàllal loxo nga naan ko demal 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 di tas yaakaar. Kon Aziz, nga dugal nga wax deux mots, ñu jox kii deux mots, ñu jox monsieur le ministre.
Tey ngeen ñëw, monsieur le ministre, ça me va droit au cœur. Man damay wax ne jotaay bu nekk toog naa fa, monsieur le ministre. Leader yëpp xamante na ak ñoom, mais leader bu mel ni yow ci modestie, ci wàcce boppam, ci bëgg doomu Pikine, franchement parler, monsieur le ministre, yow laa ko gis. Lii may waaj a wax nag, lii may waaj a wax dama koy wax au nom de Néné Awa Thiam. Néné Awa, waxoon naa la ko, nee naa la man ay kilifa laa doon àndal. Cheikh Bamba Dièye sama taaw moom laa ko tuddee. Cheikh Bamba Dièye moo ma yóbbu Makka ma siyaare ji Rasulillahi. Dama ne nit du wax mukk ci moom lu ñaaw, man ma fay taxaw. Waaye tey boo gisee ma bàyyi lépp ngir ànd ak Néné Awa, Néné Awa joxuma poste, Néné Awa joxuma dépense. Néné Awa bi ñu xamante yàggul, waaye valeur yi Néné Awa Thiam am, dama ko wër ci ay nit ba sonn, waaye bi ma ñëwee ci Néné Awa Thiam mii laa ko fekk. Li ma leen di wax nag mooy yéen ñëpp maa ngi leen di jël en témoin ne législature bii di ñëw, incha allahu rabbi, ñun ñëpp dinañu fexe ba Néné Awa dugg assemblée nationale pour nekk député. Waaw, li tax ñuy wax loolu nag, li tax ñuy wax loolu mooy ñi nekk député dañoo représenter peuple bi. Waaye man dama wax ne balaa ñoo falati nit, dañ koo war a laaj ana lan nga jëriñ sa askan ba pare, askan wi soog laa jox seeni carte. Waaye ku jëriñul askanam dara, askan wi waruñu laa fal di la jox ngay yore poste député. Néné Awa Thiam dafa liggéey di jël dépense su këram di ko jox jigéen ñi, di jël alalam di ko jox jigéen ñi, di wute ay financement di ko jox jigéen ñi. Kon nag jigéen ñi, incha allahu rabbi, doo leen gën a gore. Te bu ñu demee ci élection législative, yow Néné Awa di nga dégg honorable député. Man maa la wax loolu.
Asalaamaaleykum mbokku département de Pikine, asalaamaaleykum mbokku Sénégal, ndax tey Sénégal moo fi daje. Ma di leen nuyu, di leen gërëm, di leen dalal jàmm fii ci sunu gox di Pikine Est, di wax ne tey bokk na ci bés yi nga xam ne histoire du ko fàtte. Li ko waral mooy ki ko woote, waaye aussi ñi ko wuy si. Ci ñooñu nag ma di ci jiital ki nga xam ne tey moo fi yabal délégation bu màgg bi, waaye délégation bi matee taxawaayam. Su ma nee ki fi yabal délégation bi mooy le ministre maire de Louga, di mon ami et frère le ministre Moustapha Diop. Ñëpp xam sama diggante ak moom, mu di mbokk, di xarit, di doomu ndey, mais aussi mu nekk ku amal njëriñ Sénégal, di taxaw jigéen ñi. Waaye ñim fi yabal, ma mun ci tànn kenn, muy le chef de la délégation di monsieur le maire, ndax ñun Pikine Diop le maire lañ ko doon wax, te boobu du maire yii de, maire yu njëkk ya la, nekk sunu conseiller politique. Ñi xamul Lépp lu ñu mus a nas ci département de Pikine fii, ba ñu jox ay maire commune, ba ñu jox ay maire ville, Ibrahima Diop mii dafa bokk ci ñi nga xam ñoo nekkoon ci ginnaaw, bokk ci ñi nekkoon suñuy conseiller politique di ñu gunge ci wetu sunu papa, sunu référence, ki nga xam ne nii mooy El Hadj Ndiaga Thiam. May profité ci occasion bi di ko rendre un hommage mérité, ndax fii ma toog tey ci Pikine Est doon fi maire, moo fi njëkk a nekk maire, waaye yàqu ko. Te yoon bi nga xam ne nii moom la tracé woon, da doon wax ci biir mbooloo ne Isaaxa Diop, ku bu ma bëgg a gis ëllëg, xoolal Isaaxa Diop, mooy sama héritier politique. Ku mel noonu boo ko amee mu nekk un monument, yaakaar naa ne ñim fi bàyyi te Ibrahima Diop mii da cee bokk, tey Ndiaga Thiam lañ leen di xoolee, mu matee ko sëkk. Donc suñ ko gisee si wetu sunu frère, sunu xarit, sunu doomu ndey muy le ministre Moustapha Diop, sunu xel day dal, xam ne tey am na ay conseillers, am na ay àndandoo, am na ñu koy gunge ñoo xam ne tey la mu bëggal Sénégal, la mu bëggal jigéenu Sénégal, mais la mu bëggal président de la République, son excellence Macky Sall, tey gëm nañ ne loolu réussite dina ci topp. Donc monsieur le maire, monsieur le conseiller, monsieur le chef de délégation Ibrahima Diop, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci sa taxawaay démb balaa tey, mais mosoo see teggi sa tànk ndax xam nañ sa relation ak jigéen ñi. May nuyu bu baax ñi ànd ak yow ci délégation bi, ma di ci lim madame Dieng, di ko remercier moom tamit ci teewaay bi, di ko féliciter ci liggéey bi, ndax li nga xam ne tey yéen a ngi koy liggéey ci jigéen bi, sénégalais yépp mun nañ ko seede. Di nuyu bu baax aussi sëñ Mourtala moom tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp la ñu àndal. Di wax na ñëw nañ fi ci délégation wu mairie wu gox bi, waaye aussi ñëw fi ci délégation wu ministère bi. Suñu tuddee Matar Aydara, di chef de cabinet du ministre que je suis, waaye aussi nekk conseiller municipal au niveau de la mairie. Bu ñu tuddee le délégué de quartier Faradafe, bu ñu tuddee monsieur le délégué Ousmane Wade, tudd soxnaam Fambaye Diouf di sunu yaay, mun nañu yóbbaale toute la cité. Mais noonu la ñu mënoon lim madame la maire Ndeye Ndiémé Ndiaye, noonu lañ mënee lim madame la maire yaa Soxna Ndiaye, noonu lañ mënee lim l'ensemble des responsables yi nga xam tey ñoo dëkk ci gox bi. Kenn ku ci nekk sa taxawaay matee sëkk, nga xam ne lu askan wi soxla suñu gestoo di la gis. Ñooñu ba ñu ñëwee ngir fekk si nag koo xam ne tey moo woote, ndax damay wax ne bés bi histoire du ko fàtte. Ñii ñooy ñi wuy si, waaye nag ki woote bés bu ne du rëy, waaye borom rek lay tollool. Donc Néné Awa tey ku fi ñëw, ah, xam ne nag Néné Awa liggéey nga, amal nga njëriñ askan wi, yaa ngi jàppale jigéen ñi. Ndax li ko monsieur le maire Ibrahima Diop waxee léegi, woote lu toll nii ci jamono jii yombul. Bu ñu waxee dëgg, ñi ko ñemee def sax bëriwul. Boo amee mbooloo mi sax ragal koo def, waaye yow nga am mbooloo mi waaye ñeme koo def. Tey aussi gor su baax, gor yu baax yii di say nawle ñëw wuy si la, day wane ne sa jikko la. Néné Awa, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay féliciter, di la wax ne main tendue bii nga xam ne maanaam jox nga ñu ko, jàppal ne incha allahu rabbi dégg nañu appel bi, xam nañu le ministre maire Moustapha Diop mu ngi jàpp, waaye jàppal ne aussi beneen ministre maire di rakkam di xaritam moom tamit dina jàpp, muy Isaaxa Diop. Ndax Yàlla dimbale nañu fii ci gox bi, décroché nañu convention de financement bu toll ci 200 millions de francs CFA. Nee na Awa, ma dalal sa xel fii di wax ne incha allahu rabbi yow ak mbooloo mi nga àndal duñ leen ci fàtte. Yaakaar, mais aussi jàppale le candidat bi nga xam ne président Macky Sall moo ko désigné, muy le premier ministre Amadou Ba. Ndax nag réew mi amuñu droit bàyyi ko ci ay loxo apprenti, amuñu droit bàyyi ko ci ay loxo aventurier, amuñu droit bàyyi ko ci ay loxo stagiaire, amuñu droit bàyyi ko ci loxo ñuy jàng. Réew mi du kuy préparé lañ koy dénk. Réew mi ku pare, koo xam ne bu ñu la ko joxee dimanche lundi nga xam fa nga yóbbu réew mi. Te loolu nag kooku mooy Amadou Ba, candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax ñi nga xam ne Amadou Ba.
Réew mi amuñu droit bàyyi ko ci ay loxo yu koy fowee wala loxo yu ciy jàng. Ñun koy jox mooy ñoo xam ne am nañu parcours bi, am nañu xam-xam bi, mais am nañu expérience ci wàllu yorinu li ñëpp bokk, muy li état tëral. Tey ñu am ci expérience, ñooñu la ñuy dénk bopp réew. Ma nuyu bu baax, gërëm yeneen délégation yi fi ñëw. Ma di ci tànn monsieur Touré ak délégation bi ko accompagné. Ma ràññee ci suma jeune frère Abdourahmane Sène ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp laa fi fekk. Mun naa cee lim sama jigéen, madame la présidente Aminata Timbo, moom aussi ñëpp xam taxawaayam. Ma nuyu baax suma frère Ndiambe Thiam, donc ak Mame Cheikh ak ñi nga xam ne yëpp ñoom ñooy ñi teew si jotaay bi. Ma beral nuyoo El Hadj Pape Thiam. El Hadj, maa ngi lay remercier di wax ne estime bi nga am ci man aussi c'est réciproque, ndax ci lu baax rek lañ la xam. Nuyu bu baax communicateur yi fi jaar, artistes yeeg ñëpp, gërëm leen, sant leen. Beral nuyoo tambour major yi, sama rak, sama xarit As Baba. Nuyu bu baax, nuyu bu baax, nuyu bu baax, nuyu bu baax sama xale yi, sama jigéen yi, waa Thiaw sa xiir. Nuyu les tigresses, nuyu leen yéen ñëpp, gërëm leen, sant leen. Di wax ne nag ñi ñu fi daje tey, daje bi bu mu doon dajeeg neen. Tey am na ñun ñëpp engagement yu ñu fi jël, mooy fas yéene nañu ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dogal ñu am ay responsabilités, muy man, muy le ministre Moustapha Diop, jël nañu engagement nañ ko daan defee démb ak barki démb, continuer di accompagner ay femmes actrices de développement ñu mel ni Néné Awa. Néné Awa aussi, yéen ñi jël engagement def déplacement tey, daje bi bu mu doon neen, ni ngeen ko dooleel, na ngeen ko jàppale ba tey lim leen di utali ci wàllu koom-koom ak mën-mën, tey bu tegoo seen loxo mu doon loo xam ne di ngeen ci liggéey mu nekk luy jëriñ askan. Ndax tey Yàlla dogal na jigéen mooy moteuru développement, ndax jigéen bu amee borom këram am, ay doomam am, ay gorom am. Ñooñu nag nga xam ne tey ñoom la ñu jiital ci sunu politique de développement, muy jigéen ñi. Tey taxawaay bi ñuy xaar ci yéen fi ñu jëm, ndax soreetul, mooy tey ngeen nekk ñi nga xam ne ni yéenay def la décision ci élection yi ñu jëm. Ndax jigéen ñi ku ñu faral Ami Sall, Yàlla may la ndam. Jigéen ñi ku ñu faral Kole Diop, Yàlla may la ndam. Jigéen ñi ku ñu faral Salasi, Yàlla defal la ndam. Ma bëgg yéen ñëpp ngeen mobiliser wu doon benn, ñu occuper le terrain, wax ak suñuy dëkkandoo, ku ne wax ak sa doom, jigéen bu ne wax ak sa borom kër, ngeen wax ak ñi ngeen bokkal daayra, wax ak ñi ngeen bokkal ay mbootaay aji daara, wax ak association yi, wax ak troupe yi. Yéen ñëpp ngeen fexe convaincre leen pour ñu def le bon choix. Le bon choix mooy choisir le candidat de Benno Bokk Yaakaar. Le bon choix mooy choisir ki nga xam ne ni moom la président Macky Sall joxoñ, ndax liggéey bi mu fi liggéey ci 12 ans yi, ñun ñëpp ñu teg ci suñu bët. Liggéey boobu warul nax saay, liggéey boobu warul seey. Te li tax mu bañ a seey mooy réew mi bu jógee ci loxo président Macky Sall demaat ci loxo yi nga xam ne nii moom joxoñ nañu ne kii bu tegoo ci loxoom dina mën a àggali liggéey boobu. Ndax bu loolu amul, recommencement lay doon, dellu te ginnaaw lay doon, perte de temps lay doon, te Sénégal amul jot boobu. Loolu daal moo nekkoon le message di wax ne bég nañu ci daje bi, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Ñaan Yàlla li ci kanam yëpp na ñëpp jóg taxaw nañ ko daan defee. Département de Pikine musul des ginnaaw. Lépp lu fi mus a am ci wàllu développement Sénégal, Pikine la njëkkee. Élection bu fi mus a jaar de 2012 ba fii ñu jëm muy 2024, Yàlla dogal na ne coalition Benno Bokk Yaakaar, élection yi fi jaar ñoo doon nekk ci kanam. Loolu nag dañu war a maintenir ce leadership, fexe ba continuer nekk ci kanam, mun a continuer liggéey sunu réew. Ndax ki nga xam ne tey day ut réew te di ko utee saaga, di ko utee xas, di ko utee lakk ay këru jàmbur, di ko utee lakk ay oto jàmbur, di ko utee lakk ay mairie, di ko utee di lakk ay bâtiment public, di ko utee di agresser ay jigéen, ñooñu mérité wuñ ñu jox leen réew. Le Sénégal n'a pas besoin de violence. Sénégal soxlawul fitna. Nitu fitna kenn du ko dénk am réew.
Jàmm ji info.net, Informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.